لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه.
Sëriñ Tuubaa wax na ci màggal gi ne su fi ñaar dendee, kii di ko fonk, kii di ko bañ a fonk, ka koy fonk du ñàkk du gis li muy tiimee ka ko dul fonk ba faw.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lasi ursila ala sayidina nabiyina Muhammad imaamil mursalina wa xaatimi nabiin wa ala alihi wa sahabatihi ajmahin wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Suñu mbokki jullit yi, mbokk yi si wër seen internet, seen xarit, seen mbokk Moustapha Diop Al Basir moo leen di nuyu, fas yéene dellusiwaat ak yéen ca nañ leen ko waxe woon, su ñaareelu jataay ci waxtaan ci tomb yi Sëñ Tuubaa yi nga xam ne daanu ko def ak mag ña, di ci indi ay ikam yu am solo. Ñu tudde ko riwaayatu Sayxul Xadim. Ñu fas yéene ñëw ci ñaareelu jataay bi tey. Kon ñaareelu jataay bi ci lañ nekk. Xisa bi dafa wax ne Sëriñ Tuubaa xaadalahu law maxtaar lahu mas naa yor lu mel ne bantu posan, bant bu def posan. Nee na mu teg baaraamu déyam ak sànnikaayam ca cat la. Mu ne leen bu leen xeeb dara ci lu bon, ak lum tuuti tuuti ba toll nii, bu leen ko xeeb, lu baaxit noonu. Daal ne fii mu ne lii bu àndoon ak li koy taal, bu àndoon ak li koy taal fii ak ngoon, lu mu fi mën a yàq? Ñu ne ko mën na fee yàq lu bari de. Mu ne leen lu bon noonu la mel. Moo tax Sëñ Tuubaa mu wax ne am na ñoo xam ne bu ëllëgee du ma leen gis, du ma leen dégg, ndax la ñu nekkoon dama caa nekkut. Kon loolu lu jara bàyyi xel la ci ndigal yi. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtaar lahu nee na musuma def lenn luy rusloo sama taalibe. Sama borom dama ko jëlale, waaye musuma def luy rusloo sama taalibe. Moo tax bëgguma sama taalibe def lenn lu may rusloo. Moo tax mu wax ne ëllëg yowmal xiyaam Yàlla dala fay rus, wala nga ànd faak ku Yàlla rus, wala ñu rusloo la. Mu daal di wax ne waaw, ñetti raa yooyu mënta ñàkk. Mu daal cay teg ne maanaam ànd ak ku Yàlla rus nag moo gën a yomb. Maanaam na ngay def ba Yàlla rus la moom, ànd ak ku Yàlla rus moo gën a yomb loolu. Sëriñ Tuuba xaadalahu la maxtaar loo mas naa dégg am tëgg ca boori Sàmbe, yaakaar naa ci boori Jurbel la. Mu laajte, ñu ne ko dañuy làmb, làmb la. Mu ne leen duñ daj dara de, duñ daj dara, duñ daj dara. Moo tax mu wax ne na ngeen sàkkoo am fa suñ boroom la nga xam ne du ko jox ab yéefar, du ko jox ab saay-saay, te loolu mooy ngërëmal Yàlla. Moo tax mu wax ne saytaane bi mu xoolee sama digg ak sama boroom ba xam ne mënu cee yàq dara dara, la ne kon nag naa ko ñaawal. Seytaane ni mu koy ñaawale mooy kum gis meloo na nga war a mel, nee na la, mu ne la demal tuddoo kële. Moom seytaane kum gis meloo na nga war a mel, mu ne la demal nga tuddoo kële. Kon nag bokk yi, loolu jar naa bàyyi xel, ndax képp koo xam ne li sëriñ bi bëgg nekkoo ci moom ba noppi di ko mbubboo, mel na ne yaa ngi jàppale kon seytaane ci ñaawal gi nga xam ne mi ngi koy ñaawal sëñ bi. Ba ca topp dafa wax ne Sëriñ Tuubaa xaadalahu law maxtaar lahu mas naa tomb ñetti tomb. Boobu Sëriñ Mbàkke Buso mi ngi toog, mu ne ko Sëñ Mbàkke, doomu aadama mi ngi nii. Mu ne ko nit ki mooy tomb bu njëkk bi, li ko suñ borom digal mooy tomb bi ci sa kanam, lim ko tere Mooy tomb bi ci sa ginnaaw. Daal di ne ko saa soo jógee nag jëm ci léeg sa borom digal, mboolem li ngay bëgg di ko wut, danaan la jërumaa xoole, jërumaa xoole, ñoo bokk fuñ jëm. Mu ne ba tey mboolem li ngay daw danaan la jërumaa geesoo, ndax bokkuñ fuñ jëm. Moo tax mu wax ne na ngeen wàcc tëdd bi, bàyyi leen tëdd bi, ndax bisa ngi ñëw kat kum neex da nga tëdd, kum neexul tëdd. Bisa ngi ñëw kum neex ak kum neexul lépp da nga tëdd. Kon mbokk yi, li ay dénkaane loo xam ne sëñ bi da ko daan def lu bara ja bàyyi xel la. Ma soon naa wax moom sëñ Tuubaa ne àdduna mi ku ko xam wala ku xam ci moom dara doo ko moy ci dara. Àdduna mi ko xam ci moom dara doo ko fàggul dara. Àllaaxira ko xam ci moom dara doo da nga toll foo toll di farlu, ndax dara du fa des. Waaw, loolu mooy ñetti dara yi mu bindoon. Ndax dafa wax ne ñetti dara, yàlla mi ko xam ci moom dara doo ko moy ci dara. Àdduna mi ko xam ci moom dara doo ko fàggul dara, ndax dara du fa des. Mu wax ne àllaaxira mi ko xam ci moom dara it loo ko fàggul xeeb ko, ndax dara du fa doy. Mu ne lii kat wax ju wér la. Bari na nag xam ngeen ne mbokk yi lu yàqal doomu aadama wala lu yàq ab ànd, te loola muy jóge ci wax wala bokk waxi yàqkat, te wax jooju nopp boo koy taataan, ab nopp koy taataan, nit a koy déglu. Loola nag am na lu ci sëriñ bi waxoon, muy wax ju gàtt. Nee na woon képp koo xam ne ku bëgg a wéy, képp ku bëgg a wéy yóbbaale la nga yor, te boo àggee fekk képp koo xam ne bëgg ngaa jóg dem yóbbaale la nga yor, boo àggee fekk fa la nga bëgg, nee na da ngay folli nopp te fal bët. Ku bëgg a wéy yóbbaale la nga yor te boo demee fekk fa la nga bëgg, nee na da ngay folli nopp te fal bët. Loolu moom rawatina jamono yi ñu nekk moom, boobu dénkaane moom bu am solo la. Ba tey itam Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaar lahu mas naa wax ne leen dee leen moytu gis seen bopp, ndax ku gis boppam kat yàlla dana ko réer, te ku yàlla réer seytaane moo lay gindi, womat la jëmee la ca safaan ba. Sëriñ bi nee na dee leen moytu fétal tey jaar ca ngir ma, ndax kuy fétal ku nekk fuy fii rek ngay mujje. Sëriñ bi masoon naa wax ne manum lëm mu ne nee na boo yëree lëm ma doo fa gis lem. Comme yaakaar naa doomu aadama jërut muy wax ne nii laa mel wala nii laa toll, ah ni nga mel ak ni nga jëfe rek, ah suñ boroom xam na ko, mbindeef yi xam na ko. Ba tey itam Sëriñ Tuuba xaadalahu la maxtaar lahu masoon naa wax ne na ngeen góorgóorlu ci ndigal, ngeen góorgóorlu ci ndigal yi, ndax képp ku ndigal taxa naaje saa boo jógee da nga dabe. Sëriñ bi nee na jàmbaar dëgg day nekkul ci mën a xuloo ak mën a xeex. Nee na jàmbaar dëgg day muñ ba am lam bëgg, waaye mën a xuloo ak mën a xeex moom ak luubu rek la. Ba tey itam Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtaar lahu soo naa wax ne na ngeen góorgóorlu ci ak njub, na ngeen góorgóorlu ci ak njub, ndax ku ci dëng it dañ lay dënniirlu rek. Waaw, moo ko waxoon, nee na ku ci dëng ñu dënniirlu la. Buñ ko doon tekki ci wax olof tey, sab xale sax, sab gone bu boo ko santee dara wala nga digal ko dara defu ko, ah buñ ko doon jàpp di ko dóor wala ñu koy def laneen, am na fu muy toll mën nga koo seetaan. Loolu te seetaan googu nga koy seetaan ca lañ koy fitnaal, loolu bokk na ci xeeti dënniirlu la, yàlla nañ ci yàlla musal. Kon sëñ bi mel na ne ak jub moom ah lu ko yitteel la, bari na ci ay waxam lool ak i dénkaaneem, ndax kat na ngeen xam ne suñ borom subhaanahu wa taala ak jub ak mbaax rek moom la jaam bi mën a am, ñu mën a am ci yaakaar ci moom.
Ndax innal abraara la fi nahimin wa innal fujaara la fi jahimin. Mooy gaa yu baax ya day àjjana, xéewali àjjana. Bu doon firi nga ne innal abraara, nekke gaa yu baax ya la fi nahimin, maanaam ñeel na leen xéewal. Wa innal fujaara, kàccoor ya, la fi jahimin, ñeel na leen sawara sa. Kon kàccoor ya sawara lañ leen di faye, waaye gaa yu baax ya àjjana lañ leen di faye, xéewali àjjana ya. Waaye loola am na way wu sëñ bi def ca Wakaana Àqan, muy feelu aayab alxuraan boobu. Ndax dafa wax ne ukrimatil abraaru bi nahimi wa kubbatil fujjaaru fil jahim, fil jahimi. Boo ko doon firi da nga naan ukrimat al abraar, waaw, teral nañ gaa yu baax ya ci ay xéewal yoo xame xéewal àjjana lay doon, ci àjjana nahim. Wala nga ne wa kubbat al fujaar fil jahim, wal yaasu billah. Wal kubbat, wa kubbat, maanaam danañu fitnaal wala danañ sonal wala danañ jéng ña nga xam ne danañ torturer ña nga xam ne ay kàccoor lañ ca sawara sa. Loolu wal yaasu billah. Moo tax ak jub mas na ko ñor lool, mu koy waxtaane ki taalibeem. Kon mbokk yi, ba tey itam Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtaar lahu nee na am na ku mas a ñëw ci moom ne ko damaa ragal ñett. Sëriñ bi ne ko ah, ku ragal ñett da ngay def ñett. Mu ne ko bismillah. Mu ne ko damaa ragal ñàkk. Mu ne ko loo am dee ko bokk ak nit ñi, dee ko bokk ak jaam Yàlla yi. Mu ne ko damaa ragal wéetaay. Mu ne ko del taqoo jàng alxuraan. Mu ne ko damaa ragal gàttu fan. Mu ne ko del moytu tooñ sa boroom ak tooñ sa moroom. Mu mel ne tooñ moom ku ne xam na ne baaxewul fenn moom tooñ. Waaye xëy na suñ boroom subhaanahu wa taala lim mën a jéggale xëy fekku ci mbindeef. Xam nga mag ñi bu njëkk sax daanañ wax naan ay bàkkaar yu bari bu àndul ak tuub dellu ci Yàlla dana waral am mbas, lu mel ne balaa yi xew wala yeneen, dana waral gàttu fan. Yooyu mag ñi daanañ ko faral di wax. Kon tooñ moom nañ ci Yàlla musal. Genn baaxut de, muy tooñ Yàlla sa borom, tooñ sa morom. Ba tey itam Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaarloo, bu dee ci wàllu tawhid, ci dunduk àdduna ak worom ak worom ak worom moom àdduna. Sëriñ bi mas naa wax ku ñu wax Kale Sey, Kale Sey ca Jolof. Mu ne ko nit day juróom yii la, muy alal ak yaram, ay yax, jëf ak ruu. Nee na ko juróom yooyu mooy doomu aadama. Mu ne ko bu faatoo nag, suñ borom day jël alal ja, jox ko ña koy doon rek, ne leen bu leen ma ci sant, maa leen ko jox. Yaram yi mu jox ko sax yi, yaram yi mu jox ko sax yi, yax yi mu jox ko suuf si. Nee na lam cey jëlal boppam moom suñ borom mooy ruuga ak jëf ja, moom la suñ borom di jël. Sëriñ Balla Buso radiyallahu taala anhu ak Sëriñ Balla Coro dañoo mas a waaj, waaj ba cekk ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu loo maxtaar loo, ne ko ñaanal ñu, dañoo bëggoon a dem aw xew. Sëriñ bi ne leen waaj daa mel ne da ngeen a waaj, ñu ne waaw. Mu ne ah, mbaa waaju leen waajtaayu mboq, waaj bu leen waaj waajtaayu mboq waay, waajtaayu mboq de, ndax mboq de lu mu rafet rafet dañ koy futti ba mu set rek, mujj ñu lakk ko ba mu ñor rek, aw waajtaayam foofu lay mujje. Waaye taalal leen ma ñaanal leen. Loolu lépp ba tey ay waxam fu mu toll ci ay dénkaane lay doon yoo xam ne day fàttali suñ borom rek subhaanahu wa taala bis bu Yàlla sàkk. Sëriñ Basiru nee na moom Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtaaraloo nee na dafa am bis ñu indil ko ak col gu rafet gu jóge Maroc, mooy xaftaan ak forog. Nee na mu sol ko, bi mu ko solee dem nuyu ji sëriñ bi. Nee na bi mu agsee ci moom fekk mi ngi jàng alxuraan. Sëriñ bi geesu ko ne ko gees, ne ko Basiru, ana gan gaal jéeri nga wàcce?
Ana gaal jéeri goo wàcce? Nee na ba mu ko waxee loolu daal di jóg dugg ci biir moom sëñ bi. Sëñ Basiru nee na may xalaat nag lan moo tax mu wax ma lii. Ah, sëñ nee na ma daal di jóg summi mbubb mi ma sol. Ma ko summee nag tàmbalee for bant yi, tàmbalee for mbalit yi di ko def ci yére yi. Nee nes tuuti mu génn moom sëñ bi daal di muuñ. Ne ko Basiru, damaa yaakaaroon ne képp kuñ may askanale rek àdduna koy bëgg, waaye moom warut a bëgg àdduna. Waaw, kon mbokk yi, xam naa ne waxtaan yi ñu teg ci benn dénkaane boo xam ne daan nañ ko dégg ci Sëriñ Saaliwu, moo ko daan wax lu bari. Waaw, te dénkaane boobu it mel na ne biñ ko gëstoo ci sëriñ bi la jóge, ndax it tamit bokk na ci waxtaan yi ñu ci dajale indi ko. Loola mooy sëñ Saaliwu da daan wax naan nit ki ñaari biir la am, ñaari biir la am, biiru boppam ak biiru bàmmeelam. Biiru boppam nag Yàllaa ko gàddul lu mu ca def, biiru bàmmeelam nag moom lu mu fa deful rek du ko fa fekk. Loolu sëñ Saaliw daana ko wax lu bari, muy dénkaan yu jóge woon ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtaar lahu. Kon mbokk yi, mu mel ne li nga xamante ni moom lañ jukki woon waroon koo kii mat na, waaye tamit ñu fas yéene dellusiwaat ak yéen tuuti rek bala ñoo àggal ci li xew ci jamono ji, mbir yoo xamante ne bii dañ koy jëmale rek ci jàngoro ji nga xam ne moo xew ci àdduna bi, muy feebar boo xam ne ku ne danga ci am responsabilité. Fas yéene leen indil ak ñaan goo xam ne incha allah am nañ ci yaakaar lool lool. Waaye balaa loolu ay dénkaane yoo xamante ne bii rek ci ñi nga xamante ne bii war nañ leen a mën a dénk. Loola mooy boroom xam-xam yëpp dañoo dëppoo ci ne maanaam lii di mbas wala balaa du wàcc ab dëkk wala bu réew lu dul bàkkaar yi dañoo bari. Suñ boroom ñëw nag wane boppam, saa bu ko masaan wàccee rek daa dem ba mu jéggi dayo ci mbindeef yi ci ak tooñ, suñ boroom soog a ñëw nag wane boppam. Loolu mooy waral ñaare mbas ak balaa saa bu masaan wàccee àdduna, loolu moo koy indi. Waaye tamit ñu góorgóorlu di jëfee li nga xamante ne bii rek moom la ci borom xam-xam yi kër docteur yi di joxe, loolu nañ koy jëfe. Gannaaw bu loola jàlle it nag, comme góorgóor nañ, gis nañu bari ñu ngi koy respecté, bu loola jàllee nañ ci boole nag déglu borom xam-xam yi, boole ci déglu mag ñu baax ñi nga xam ne li ñu fi bàyyi woon, nga xam ne ñoom defoon nañ ay ñaan bàyyi fi ngir lu mel nii. Loola it ci la bokk, ci suñu aada la bokk, te muy aada ju rafet ju diine nangu. Loola it ci la bokk, kon nañ ko ci boole. Ndax lu demee nekk Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ku ne xam na ne waxuma la sax ñaan yi yim bind bàyyi fi, waaye bari na ay xasida yoo xam ne boo ko jàngee da nga gis ca biir muy ñaan suñ borom subhaanahu wa taala lu mel nii. Bokk na ci wa boo demee ci sindiidi da nga ci gis mu naan la wa kun muisan lana min sarri si hasadin ma sarri famin wa sarri xayn yàlla. Xëy na boobu ci wàllu balaa ki ci wàllu gimiñ la, ayu gimiñ ak ayu yu demee noonu. Waaye boo demee ca sindiidi ba tey it ma ngi cay wax naan wa kun lana xaasiman min kulli mahlakatin wa najjina min balaya dahra yàllaahu. Ba tey itam ma ngi koy wax ca sindiidi. Nga xam ne ci biir ñaan yooyu yëpp boo demee ci wakkaana àqan gannaaw gi mi ngi ciy wax naan maxawta ma xalla marra min bala yaa man jamee xiddami taqabala. Nga xam ne foofu moom dem na ba lam doon ñaan suñ borom moom mel na ne Yàlla may na ko, mu koy confirmer di ko confirmer ci xasida googu di wakkaana àqan ba muy wax maxawta ma xalla marra min bala, suñ borom effacé na ma mboolem li mu tegoon ci sama kaw tamit ay balaa, Yàlla fanqal na ma ko, effacé na ma ko. Yaa man jamee xiddami taqabala, moom suñ borom mboolem liggéey bi muy liggéey day suñ borom nangu na ko, liggéey bi muy liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu wax dëgg Yàlla nañ ci boole ñaan yooyu, ndax it dafa bokk ci suñuy aada te day lu rafet. Kon Képp koo xamante ne bii dégg ngeen mu joxe ci ñaan it, loolee jërta xeeb, nañ ko jéem a jëfe rek ndax da cee bokk. Wax dëgg man nag ñaan gi ma ciy indi moom détails yi du ko jar, waaye xam naa fu wér laa ko teg. Waaye baatu boobu ñuy wax kaafi, yaa kaafi, da ngay jël baatu kaafi rek. Kaafi rek boo ko jëlee da lay jox 111. Baat boobu boo ko multiplier par 7, juróom-ñaari yoon, daf lay jox 777. Bu ko defee nañuy wax yaa kaafi, yaa kaafi. Loolu yomb na, ku ferul iji, ku mënta jàng sax war nga koo man. Bu ko defee def ko 777, lim boobu muy 777. Lim boobu day waxuma la kër guñ koy defee, waaye kër, waxuma la kër ga de, waaye gox ba sax, gox ba ak dëkk ba sax, suñ borom mën na leen a musal ci loolu ba musalaale waa réew ma. Kon mbokk yi, loolu tamit maa ngi ñaan ñu partagé ko, ñëpp jot ci, ndax day loo xamante ni bi am nañ ci yaakaar. Ñaan suñ borom subhaanahu wa taala yamale fi jàngoro ji, ak yamale ko sax mboolem ci àdduna bi, bi barakati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Defal ñu jàmm ak xéewal ak yiw bi barakati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu daal moom moo doon li nga xam ne moom lañ doon indi ci ak ñaan, doon ko ci joxe. Di jéggalu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه.
Sëriñ Tuuba wax na ci màggal gi ne su fi ñaar dendee, kii di ko fonk, kii di ko bañ a fonk, ka koy fonk du ñàkk du gis li muy tiimee ka ko dul fonk ba faw.